Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu adduna yëpp, di nuyu waa Thiès yëpp. Tey jii man grand serigne de Thiès ma dajale sang yu tedd yii, ni ko Serigne Assane Gadiaga waxee léegi, nga xam ne arab yi doon noonu rubba rajulin ka alf, bari na benn nit boo xam ni day représenté junniy nit. Imam Baye Modou Mbuuba ngi nii teew, Oustaz al imam Arona Ba di borom xam-xamit mi ngi nii toog, tabaarakallaahu, imam Omar Dem di sot Cheikh Omar Foutiyou Tall mi ngi nii toog, waaye sunu baay El Hadji Ngañ Fay mi ngi nii toog, waaye Serigne Ousmane Ndiaye daa baay di bu soxna Ndey Ndiaye daa baay moom Cheikh Moo Ndiaye daa baay mi ngi nii toog, tabaarakallaahu, Serigne Babacar Ba di muqaddamu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mi ngi nii toog, tabaarakallaahu. Ñu daje fi tey Assane, Serigne Assane Gadiaga teewal fi ki nga xamante ni bii mooy Alxaaji Talla Sylla. Tey jii ñu dajaloo fii jàng alquran ngir lan? Ñaanal réew mi, waaye ñaanal président Macky Sall, waaye ñaanal ki ñu Yàlla booleel ci dëkk bii, mooy alxaaji monsieur le ministre Talla Sylla, di nit koo xamante ni bii nit ku yiw. Talla Sylla doon nit ku baax, Talla Sylla doon nitu Thiès, Talla Sylla doon koo xamante ni bii lu mu am Thiès a ko ko gënal. Am na ku ne woon nitu Thiès baaxul, erreur la. Thiès ay bañkat a fi dëkk, ay boroomi joma fi dëkk, ñu bàyyi xel seen bopp fi dëkk. Thiès gii jëy sun la, Oustaz Aroun, 313, 313 ñoo demoon xare Badar, moo weccoo Thiès. Kon Thiès ay bañkat a fi dëkk, ay nit ñu am jom, ay nit ñu bàyyi xel seen bopp. Xoolal ku mel ni tey Talla Sylla mi nga xamante ni bii moom la ñuy defal lii, yoroon dëkk bii yorin bu rafet, yoroon mairie bii yorin bu tedd, boo xamante ni bii ku am dëj mu teew, ku am ngénte mu teew, ku am takk mu teew. Boo soxlaa Talla Sylla, demal buntu armeer ya toog, buy rob di am bu koy yëg di dem, tax xam lul kenn. Tey jii nag moom la ñuy ñaanal, ndax Assane wax na ko léegi, ragal péete day xañ a wërsëg, as gor day ngiro. Alaaji Jaaji Mbay ca Kébémer moo ni woon booy wër fàtte, booy wër ñàkk ngor, demal kër fàtte. Booy wër ñàkk ngor rek, demal kër fàtte, demal kër fàtte. Kon as gor du fàtte. Te Talla Sylla yoroon na dëkk bi yorin bu rafet, yorin bu tedd, ba sunu boroom boole ko ki nga xamante ni bi moo di président Macky Sall. Tey mu ànd ak moom ci liggéeyal réew mi, ci bàyyi xel réew mi. Kon ki nga xamante ni bi mooy président Macky Sall, ñu ngi lay lancer appel, ñun waa Thiès, en tant que man grand serigne de Thiès, njiital mouvement ànd nangu dogal, en tant que imam Omar Dem, mouvement, njiital mouvement religieux pour l'émergence, ci ndigalu sëriñ daara yii, falal ñu sunu waa ji, joxal ñu ko ndomba tànk yu rëy. Ndax xam nga lu tax? Imam Baye Modou Mboup, ku la boot di bëre, Oustaz Arona, ñaanal ko mu daan. Boo xoolee ba ñu daan ko, ñaara lay war, moom dana la war, ka ko daan war la. Te ñun waa Thiès, Talla Sylla moo ñu boot di bëre. Ñun amuñu lu dul moom, ndax mooy yewwoo ci dëkk bi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, bàyyi xel dëkk bi, amal dëkk bi njariñ. Kon monsieur le maire Talla Sylla, yal na Yàlla dolli jàmmam, yal na Yàlla gën a dolli suturaam. Suñu xel dal na, ndax bi ñuy jàng alquran ji muy taw, ñoom Oustaz Arona xuus ci digg taw bi ñëw, imam Baye Modou Mboup xuus ci digg taw bi ñëw, Assane Gadiaga xuus ci digg taw bi ñëw, imam Omar Dem xuus ci digg taw bi ñëw, Baye Ngañ Fay xuus ñëw. Baarakallahu, loolu bu doyul ijaaba, xawma luy doy ijaaba. Te bokk na ci mandargay ñaan mu nangu, ngay ñaan dégg taw, ngay ñaan asamaan dënnu. Te bi ñuy jàng alquran ji, asamaan baa ngi dënn, xiin baa ngi jóg, taw baa ngi jot. Kon lii nga xamante ni moom la ñu yéene, monsieur le ministre Alhaji Talla Sylla, yal na la ko Yàlla defal, yal na Yàlla sàmm la, te boroom réew mi bàyyi la xel, ndax am na ñoo xamante ni bii ñoo baax ci dëkk. Ñun Thiès, li ma yàgg a wax, dëkkuñu Mali, Dëkk nu Guinée fii la ñu am. Kon monsieur le maire Talla Sylla, ñun la ñu am mooy sunu sag ci dëkk bi. Ñuy ñaan sunu borom, yal na ko Yàlla gën a jàppale. Mbooleem sëriñ daara yi bàyyi nañu xel monsieur le maire Talla Sylla. Oustaz Arona wax na ko léegi, ba ñu pangal pangalee taalibe yi, bëgg leen tumurankeloo, ndax amuñu baay fii, amuñu yaay fii, amuñu maam, amuñu nijaay, ñu bëgg leen a delloo ci ay bis. Monsieur le maire Talla Sylla ñëw dugg ci biir bis ni leen: bu ngeen yóbboo taalibe, yóbbaale ma. Te nag ñi gën ci àdduna mooy nitu alquran yi. Yonent bi nee na: xayrukum, ki gën ci leen, man taallama alquran wa allamahu, mooy ñi jàng alquran ba pare di ko jàngale. Monsieur le maire Talla Sylla jël tawam bépp def ko ci sëriñu daara yi. Xoolal bi corona yëngoo, mu bàyyi lépp, toog ci diggi mairie bi, di roof ginaar, di dëbb nokkos, di jëkk bool yi, di yóbbu ci daara yi. Loolu bu ko koy Yàlla fayee, waxuma la ay ndombay tànk, waaye lu raw ndombay tànk sunu borom dina ko defal. Kon président, na nga ñu bàyyil xel Talla Sylla. Ñun waa Thiès ñoo la ko wax, te Thiès dëkk la boo xamante ni bi nag bàyyi nga leen xel. Kon man grand serigne de Thiès, maa ngi lay lancer appel ci monsieur le maire Talla Sylla, nga yëkkatil ñu ko ba réew mépp gis ko. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.